Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bob Yalmbin Nafio.
El Hadj Mohamed, nag suba si nam nges ne?
Waaw, sant rek, alhamdulilah.
Nam nges ne mooy naka suba si?
Alhamdulilah, xam nga fajar moom neexalul kenn.
Mu toll ni
Xam nga jug julli tëddaat neex na, waaye jug julli enchaîné moom neexalul kenn ah.
Rawatina nag waxtu wi.
Mu ngoog, mu ngoog.
Yaram bi nagam lool, tabaar fakal la.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Mu mel ni yegsi nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji, bisimilah.
Ma ngoog, Walf Quotidien xëyee wàllu koom-koom, di ñu dégtal ndaje bu waxtaan concertation nationale yi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sumb ba léegi, waaye secteur privé bi gisagu ci boppam. Bu ñu sukkandikoo ci Abdelkader Ndiaye mi jiite Confédération nationale des entreprises du Sénégal, jàpp ne Sénégal mi bàkkoo tey li nga xamante mooy souveraineté, Sénégal mi bàkkoo tey refondation Sénégal googee moo fàtte lii di entreprise am, doon lu doy waar, doon lu metti lool. Abdoul Kader Ndiaye ay kàddoom ci biir yéen kaay bi di Walf Quotidien, mu ngi xam lekk jafe-jafe réew mi, tolluwaay gi dem na sax ba tàbbi ci entrepreneur yi, daanaka ay entrepreneur économique yu am jafe-jafe, ay opérateur économique yoo xam ñu ngi dund jafe-jafe ci jamono ji, ba tax na nguur gi bu bëggee suqali koom Sénégal faw mu dooleel secteur privé. Yéene kaay bi di Walf Quotidien ne Sénégal a ngi wut doole ca FMI mi ñuy xaar mission bu FMI fii léegi ay fan. Lu ci ngëneel ak lu ci dul ngëneel mu ngi ci yéene kaay bi di Walf Quotidien mi jox kàddu ay économiste. Mansa Wuli di expert ci wàllu finance jàpp ne daanaka accord yooyee dina jur ngëneel ci réewum Sénégal, ku yaboo séntu ay financement ci lu yàggatut. May sababu jàpp ne yëf yi mun naa gën a wex xat ci Sénégal. Kii di Guy Silva Thiam, économiste la, joxe na ci xalaatam ne Sénégal dafa jébal FMI yat boo xamante ne yat googee sax moo ko moom la koy dóoraat ci jamono ji, ndax ci wàllu dette cachée bu Sénégal. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di L'Évidence dugg ca présidence de la République ne war nañu joyantiwaat communication palais boobee, ndax gannaaw juuno gi am ci wàllu politique diggante Sonko ak Diomaye ba jaarootuñu taal Pastef demal boppam, njiitu réew mi ak ñamu feggool, ba tax na nañ doon waxee ca palais googeek discours yaak yeneen ak yeneen, faw ñu xoolaat communication bu palais ba ci jamono ji di présidence de la République, war nañ ko gën a saytu. Mu ngi ci yéen bi di L'évidence. Yéen bi di Sud Quotidien xëy di ñu saytul élection municipale ak territoriale janvier 2027. Tekk tekkaaral nag bi ci état def ba léegi waxaguy lu ci jëm, doon lu jaaxal société civile mi jàpp ne yooyu la woote kenn waru ko randal, nañ ko amal ci waxtoom janvier 2027. Matuwaay ci war na ci nguur gi jël nu mu gën a gaawee te waxtaan ak diisoog askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci Moundiaye Cissé. Réew mi Quotidien xëy duñu dégtal jon ngi ñu dénk wàllub yoon di maître Moussa Sarr mi ñu dénk wàllub yoon, doon avocat de la justice. Yéen cabinet avocat jirim yi la, waaye nag avocat activiste yeeg militant yi. Yéen bi di ñu xam rek maître Moussa Sarr ne ku yàgg taxawu askanu Sénégal, ba tax na tey ji moom la ñu dénk mbirum yoon mu war koo doxal. Mu ngi ci Réew mi Quotidien. Yéen bi di Yor Yor gi xëy duñu dégtal li xew ci littoral bu Kayar. Foofee ñaari ndaw yu sew xaay ñoo fa lab ñàkk seen bakkan ci anam yu doy waar. Loole nag jur tiis ci dëkk bi di Kayar, foofee ca plage ba. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Musiba am ca kër Ngol, foofe nag ab sëriñu daara lañ fa teg loxo, daan ko 20 atu kaso. La ko waral mooy dafa siif ay taalibe yu mu doon jàngal, ay mineur yu toll ci 28 mineur. Mu ngi ci yéen kaa bi di Yor Yor gi. Yéen kaa bi di Daas xëy di ñu tegtal forum africain mi ñu jagleel économie sociale et solidaire. Kii di Alioune Dione, jawriñ gi ñu dénk wàllu googe, jàpp ne bëgg nañu daal Sénégal nun fee jaare suqaliku, rawatina Afrique ci wàllu gi ni mel. Mu ngi ci yéen kaa bi. Yéen kaa bi di La Soleil ne ku def lu rëy am lu rëy. Jot nañu sargal gaynde yi am 17 ans ak 15 ans, U17 ak U15, ña nga woon démb ca palais ba ak drapeau national mu ñu joxaat njiitu réew meek ndam. Njiitu réew Bassirou Diomaye Faye rafetlu seen taxawaay ci wàllu football. Jot na leen a neexale sax lu toll ci 311 million, yokk ci nag ñaax leen, soññu leen. Mu ngi ci yéen kaab yi di Le Soleil. Yéen kaab yi di Vox Populi, U17 ak U15 def nañu jaloore ci wàllu football, ba tax na njiitu réew mi jox leen lu toll ci 311 millions ci yooyu la koppar nag. Nu mu ko séddale ñoom ñaar ci ñaari catégorie yooyu la, bokk na ci 174 Millions 520 mille moom la jagleel waa U17. Bu dee nag waa U15, mu ngi leen jagleel 136 millions 900 mille francs moom la jox waa U15. Teg ci nag tegal leen ci ay bourse scolaire ak taxaw leen ci wàllu formation, jox leen assurance maladie complet ci diirug 24 weer. Yéen kabi di L'Info ne njiitu réew mi yemu fa, jot na waxtaan ak yooyu le gaynde te jël coupe, moo xam U15 ak U17, xamal leen xereñ mooy gagné match, waaye nag farlu ak taxawaay gu mat sëkk mooy gagné coupe. Ba tax na Sénégal googe fa mu teg tànkam bu mu ko teggi benn yoon. Abdoulaye Fall mi jiite Fédération sénégalaise bu football man cee joxe ay ñaan, di ñaan Sénégal sax ci yile jéego, ñu wéy di jël ay Coupe d'Afrique saay su ne, Sénégal bidéewam gën di yéeg ca kaw. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Fall. Yéene kaa bi di Record ne Sénégal googe ñaareelu match xaritoom digganteem ak Arabie Saoudi lay doon bu 23h jotee. Match googee nag Sénégal war na cee mun a jagalaat lu jagutoon ci seen match seen diggante ak Amérique lañ fa lajj. Daanaka ñu xoolaat ko ci bile match ba mun a waajal France ci ndorteel mondial bile mun cee jekku France. Mu ngi ci yéen kabi di Record, El Hadji Mouhamadou Biteye.
Jërëjëf Abdoulaye Bop.